Bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, sunu borom nee na lim ñu defal ci ay xéewal, buñ ko doon wàññi, mënuñoo fexe ba mat. Kenn xamul Yàlla sotte ci jaamam ci xéewal. Bokk na ca nag xéewal yi ci gën a màgg, bu ci gën a màgg it ëpp ci njariñ, xéewalu xel. Yàlla terale ko doomu adama, jox ko am xel mu ci xalaat, di ci génne ay njariñ. Ak ci xel moomu, bépp jëf bu muy jëflante balaa mën a wér, xel ànd ca. Gépp jaamu Yàlla gu nit def, bala ñu ko nongul, xel ànd ca. Ku amul xel amul atte. Yàlla xel ñor ko lool ba tax mu araamal lépp lu koy yàq, araamal lépp loo xam ne day tax du mën a def liggéeyam, boole ko ci alkulliyaatul xams, bokk ci yi tax diine sharaa yépp li leen tax a jóg, xel moo ci jiitu. Ci xelit la Yàlla gënale doomu aadama yi ci ñu dul ñoom. Lu baree bari ci mbindeef Yàlla yi, borom bi nee na doomu aadama leen gënal. Boroom xam-xam dañuy wax ne xel mi mu def ci ñoom mooy ngëneel lim leen gëne, ñu mën a jariñoo seen xel mi, sottal ci liñ bëgg a sottal lépp. Ci xel la ñuy xame Yàlla, ci la ñuy mën a déggee wax Yàlla, ci xel la ñuy mën a jote ci xéewalu Yàlla gi, ci xel la ñuy mën a dëggale ndaw Yàlla yi ba bu ëllëgee suñu jaamu Yàlla mën a nangu. Moo taxoon ñu doon wax ne joxuñu kenn lu gën am xel moo xam ne dalay gindi ci ak njub, waaye du dox sa digganteeg alkande. Mbokk yi, am na ay nit ñoo xam ne xel moomu la ñu xam, solo su mu am ak yitte ju mu am ak njariñ mu am, ñu jox ko yitte, jox ko àqam, ba tax ñu jëlee àdduna ci njaa àll gi mu nekkoon, yóbbu ko ci taaxee. Fi àdduna àgg ci ak xay, àgg fi ci jumtuwaay yu yees, àgg fi ci jëm kanam, ay nit ñoo jariñoo seen xel ngir àggale ko fa. Am ñeneen nit ñoo xam ne nag sàggane xel tax na wàccuwaay war wàcc amuñ ko, jëfandikoo wuñ xel, bàyyi wuñ ko, xanaa topp di ay al toppee. Lu ñooña desal jox leen, luñ gërëmut sànni leen ko, ñuy dund ci loolu, dafa dañoo ca nekk. Metti na lool nag, waaye ñu ëpp ci julliti àdduna foofu lañ nekk. Yàlla jox na leen xel, waaye jëriñëwul seeni xel. Ba ñeneen ñi nga xam ne amuñ xéewal gi jullit ñi am, te mooy Yàlla jox leen diine ji gën a mat ci diine yi, jox leen yonent bi gën a baax, gën a tedd ci yonent yi, gën cee rafet jikko, gën cee fonk am xel, ñu sàggane loolu lépp ba des ginnaaw. Waxit ne ñoom ñooy xeet wi gën ci xeet yi, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Teraanga yooyu yëpp jullit ñi sàggane ko ba des ginnaaw, ndax sàggane xel mi leen Yàlla jox ngir bëggoon ñu nas nàccal xel yi ngir jariñoo àdduna ak li ci nekk. Tey ñoo waroon a jiite àdduna, jiite ko ak jikko, jiite ko ak jëf ju rafet, jiite ko ak mbaax, waaye sàggane sunum xel tax na ñeneen jëriñoo xel ñoom ba jiitu. Jumtuwaay yi jëfandikoo yépp ci seen loxo la ne. Li ci gën a metti nag mooy dañoo am musiba mu ñu dal te yëguñ ko. Ñu bari ci ñun yëguñ ne sunum xel jëfandikoo wuñ ko, jàpp nañ ne lépp baax na, lépp jag na. Loolu musiba mu rëy la, mbokk yi, moo xam ne fu jullit mën a nekk war na koo sóoraale ci dundam, xam ne lañ ko santoon defu ko. Waaye mu doy waar loolu nag, mbokk yi, Sénégal gi ñu nekk di dëkkub gëm Yàlla, di dëkkub ihsaan, dëkkub tasawuf, nga xam ne jàngale jikko yu rafet lañ xamee woon mag ñi fi nekkoon ñëpp. Ndax jaadu na sàggane sunum xel àgg ci ba Sénégal mujj doon am reetaan ci àdduna? Lu ne ñu ko fi dégg ci ay woote yoo xam ne xel nanguwu ko, diine nanguwu ko, ak nit ci boppam nanguwu ko. Te saa su ne ñu dégg woote yu yees tàq, te li ci gën a doy waar, ña koy woote, saa bu ñu wootee yor mbooloo mu dul jeex, seeni bunti kër dañ koy buuxante, nit ñi di dang dang ñi mel ni antuñu seen sago jëm ci ñoom, te la ñuy wax lépp di ay nar, dara du ci wér, lu wér amu ci, lépp di ay caaxaan, di woote loo xam ne kenn ku ànd ak xelam waru ko mën a woote, mbaa bu ko woote woon ñëpp ca fajokaay bi lañ ko yóbbu. Waaye toog nit ñi wër la, mel nañu tàggoog seen sago, nit ñi di ko seetaan. Loolu, mbokk yi, munkar féetewu kaw. Te saa su ne ñu ngi koy dégg, lu ne lu ne ñu ngi koy woote ci réew mi, ñu ne cell. Ana suñ xel ñu doon jëfandikoo? Xëy na ñu koy woote, ku leen xam-xam ne ay nit ñu bëgg a dund lañ, ñenn ñi dañoo wéradi, ñi des buntu dund la ñuy fëgg rek. Buntu yu ne fëgg nañ ko, sottiwut. Buñ fëggee buntu boobu mu tàmbalee dox, ñu ne ca. Waaye li ma tax bàyyi xel mooy njaboot gi wuy ji woote yooyu, te la ko waral weesuwut sàggane leen, jàngaluñ leen, yaruñ leen, yeewuñ leen. Ñooñu nag, ku woote ñu wuy ji la, ku woote ñu wuy ji la. Loolu nag, mbokk yi, masuuliya la boo xam ne taarix duñu ko baal, diine duñu ko baal, ak nit ci boppam duñu ko baal, ndax ñoo sàggane suñu njaboot, Ba woote buñ dégg rajo la loo wuy ji ko. Waaye jaadu woon na tey ñu mel noonu suñu waxee ba àggal seeni wax ñu yemale ko sabi picc yi, xam ne ñiy wax nii waxuñu waxi dara, waaye ku ci woote rek mbooloo topp la. Ba kañ mbokk yi, ku ne ci noonu na jàpp ne njabootam mën na caa bokki nag, ndax taxawaay bi war taxawuñ ko. Njaboot dañ ko yar, jàngal ko, defar jikkoom, defar am xelam. Jikko mooy nit. Yonent alayhi salaam ba ko Yàlla yónni, wa innaka la ala xuluqin azim la ko waxoon. Buñ fexee ba jikko ji yàqu nag, ku mer mën a wax lu ne, mën a def lu ne, ñooña war nañoo mën a jur ku ne koo xam ne fu waay wootee ñu wujji la. Loolu nag la ci gën a doy waar boole ca mooy tasukaayu xabaar yoo xam ne it ci loolu la ñuy dund. Fu waay wootee rek ñu jël seeni bagage ñëw, duñ yem ci tasaareel la ko, waaye di la défendre, di la layal, di jéem a layal li ngay woote lu mu doon. Loolu mbokk yi ñaawteef la boo xam ne kenn waru cee noppi, ndax ñi koy def ñi ngi fàtte wala ñi ngi réer réerlu li borom bi waxoon ne ñi nga xam ne dañoo bëgg aw ñaawteef tasaaroo ci àdduna, nañu xam ne Yàlla ngi leen di nége mbugal fii ci àdduna ak bu alaxira. Mbokk yi, nañu góorgóorlu dellu soor suñu bopp, delloo suñuy xel, xam ne àdduna ay tool la, danañ fi jóge. Ku fi ku yeb boo fi nekk nga jéem a rafetal, waaye nañ jëfandikoo suñuy xel te yar ci suñuy njaboot ba yii di tasaaroo ay nit di ko def ngir dund képp, dara du ci dëgg. Ñu fexe ba ñun bu ci suñu njaboot bokk, ndax njaboot gi ci bokk yépp ay doomi jullit lañ, ay doomi jullit dong ñooy wuyu ji woote yooyu, dem ba tàggoog seen sago, tàggoog seeni bokk ci loo xam ne dara du ci dëgg. Yàlla nu Yàlla boole dimbali.